Mbokk yi, tey laa am mbetteel bi ñu ne léegi Bassirou Diomaye Faye ak yeneen candidat yi ñu kale woon dañuy bokk ci élection yi. Ndax jàpp leen ne APR kii leen jiite muy président Macky Sall daf leen a pëtëxal. Am na ku taxaw wax loolu, mais tey bëgg nañ cee xam dara. Jëmm ji borom xam-xam la, muy sëñ Babacar ambassadeur. Mu ne ma am na beneen PS boo xamante ni ñu bëri jàpp nañ ne mbir mi jeex na, te pourtant PS boobu état bi def na ko. Dinaa ko laaj PS boobu ban PS la. Dañu waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee baatin. Mu ne ma kaay ma teel a libéré Sénégal, wax leen élection yi nan lay demee. Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki MPROD, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi.
Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi al awalul bila bidaaya, alhamdulillahi al axirul bila nihaaya. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy njëlbeenu lépp te yemul fenn, mooy mujjën lépp te amul yemukaay. Jërëjëf.
Tey boo xoolee li nga xamante ni moom mooy li lëndëmoon, daanaka lu bëri mureeku na, te pourtant lii bi nga koy junj def na presque ay 6 mois ci ginnaaw. Seet yaakaar naa xamaloon na la ne mbirum Sénégal politique bi fii lay mujjee, maanaam suul bukki ak sulli bukki.
Waaw, alaaj dégg seet nag moom sunu borom dañu cee may loo xam ne moyu ko kenn, ndax ñun seet gi nii seet amul lenn lum lay ump, lum lay loo xam ne lum lay nëbbu la ci àdduna, ci wàllum avenir u doomu aadama ak ci wàllum développement àdduna, mooy àdduna jëmmi changement yi nga xam ne da ci am. Waaw, seet nag moom daa bokk ci dunduk doomu aadama, ndax yonent bi day faral di wax ni waatu buyuuta min abwaabihaa, nga xam ne buntu ñaan Yàlla li ci jiitu mooy seet. Seet doon loo xam ne lu mënul ñàkk la ci dunduk doomu aadama ak ci mbooleem fànn gu mën a doon. Nit ku ci nekk war ngaa fexe ba boo ko mënul def chaque jour, nga di ko def chaque semaine, nga war a xool sa bopp, xool say wërsëg lan moo koy téye, xool ci sa avenir. Waaw, ndax daanaka doomu aadama moom bu xamee boppam, daanaka addunaam jépp mën naa jakk. Seet nag sunu borom dimbali ñu ci. Daanaka wax ju bari ji day nuroog ndaw, te yaakaar naa ne kenn warul ndam, ab jaam warul ndam, ndam moom suñu borom rek ko moom la war. Waaw, seet gi ni seenee rek ñu koy wax xilmu ramlu, mu doon seet goo xam ne yonent Yàlla Daawuda, Seydina Jibril moo ko jàngaloon alayhi salaatu wasalaam. Seet goo xam ne amul lenn lu muy nëbbu ci dunduk doomu aadama.
Day leeral lépp maanaam daal.
Waaw, boo gëmul Yàlla dëgg, nit ki nga xam ne day ñëw ci yow, jëmmi bis bi nga xam ne ci la gënee àdduna ba fi jamonoom di toll, lépp lu mu ci def mën nga ko wax ci seet gi. Amul lu muy nëbbu wala lu muy làq loo xam ne da la koy nëbbu yow doomu aadama bi. Waaw, seet gi nag doon na seet goo xam ne du diire. Su la neexee boo ñu woowee, bala ngaa coupé ñu wax la sa dund gépp, li nga weesu, li nga xam ne weesu nga ko ci sa ginnaaw ba li des sa kanam. Amul lenn loo xam ne lu lay umpati la ci àdduna. Waaw, seet nag moom daanaka doonul loo xam ne lu ñuy yaatal la. Waaw, li nga xam ne nag moom lañ ci mën a baaxee nit ñi mooy képp koo xam ne suñu borom boole nañu ci wàllum seet. Wallahi kax ba amul lu lay umpati ci sa àdduna. Ok, jërëjëf.
Mais sëñ bi, dañoo dégg ne da nga am benn sangat boo xamante ni day dindi liggéey. Nit ki bu fekkee liggéey dafa nekk ci yaramam wala tooke wala feebar, dégg nañ loolu boo ko laalee ci yaramam rek liggéey boobu day dañ ci moom ba set wicc ci lu gaaw. Loolu tamit bëggoon naa nga leeral ci.
Loolu nag moom jooni jooni lañ koy woowee. Waaw, toq bi gën a ndaw bu la laalee, di nga sentir ne am na lu newoon ci sa jëmm. Wallahi kax mu doon loo xam ne moo xam muy ñu sànni la korte, moo xam muy ñu liggéey la ci wàllum liggéey bu ñuul, moo xam muy pël, moo xam muy séeréer ak mboolem xeet bu mu mën a doon ci liggéey bu mën. Soo ko jëfandikoo, insha allahu rabbi di nga yëg ci sa yaram loo mësul yëg ci sa yaram. Loolu nag doonul loo xam ne lu ndaw la. Sangat la goo xam ne sangat gu yéeme lay doon. Daanaka ay kilifa rek ñoo ko fiy jël si, te daanaka boo xasee ba jëf, boo xasee jëfandikoo, amul nit ku mën a am ci yow accès ku dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala.
Yàlla képp a mën a am ci yow agsi. Waaw, sangat googu nag doonul loo xam ne looy dégg nit di ko wax la wala nga koy gis ci nit. Ci àdduna gépp boo ko doon wër, benn nga ko fi gisee, muy fii nga koy gisee. Amatul fenn foo xam ne foo koy gisee la. Waaw, képp koo xam ne dañ laa liggéey wala ñu naawtal la wala ñu xabtal la wala ñu tëj say bunti wërsëg, daanaka am na ñu bëree bëri boo xoolee ñi ëpp ci àdduna wërsëg, daanaka mun ñoo xëy di am 10 dërëm wala 5. Li koy waral mooy ñu gàllankoor seen diggante ak seen i buntu wërsëg.
Kon nit mën nañoo tëj wërsëgam ba bu waree jot 10 jot benn.
Nit mën nañoo tëj wërsëgam ba bu waree jot 10 jot benn. Nit benn bi nit da koy def. Benn bi it rawxaan doomu aadama bi da koy def, day tëdd ci bunti wërsëgam ba daanaka du mën a jariñ nit ki li mu war a jariñu ko. Parfois nga gis nit koo xam ne day xam ne moom ci jëmmam, boo xoolee biddiwam da ngay gis ne kii nit ku bëri wërsëg nga, waaye boo xoolee moom ci jëmmam day jàmbat ak sonnoon ci àdduna. Waaw, mën nay dem sax bay ba doon koo xam ne day yalwaan, waaye boo xoolee ci biddiwam da ngay xam ne nitu wërsëg képp la. Waaw, li koy waral nag mooy benn bi nit dina ko def wëlbati wërsëgu jàmbor mu jublu ca moom, wala mu def ko te jëriñuñu ko dara. Ndax daanaka saa su ne nga dégg nit ku la woo di wax ci nit loo xam ne daanaka boo gëmul Yàlla dëgg boo ko jëfalee daanaka day xaw a kiimaane. Waaw, noonu nag la demee ci wàllu fànn gu ne. Waaw kay.
Bëgg naa ñu dugg ci lenn loo xamante ni gis naa nga ci liggéey tamit lu am solo, muy nopp. Gis naa ngay liggéey nopp goo xamante ni nee nga doo ko defal nag ku amul jëkkër wala ku bëggut a jël nit ki takk ko, doo ko defal koy fo, ndax nopp gi boo ko defalee nit ki bu xasee ba jàpp, yow mi ko def sax mënatoo koo dindi, boole nit ak nit ñu bëggante.
Waaw, loolu nag say dégg dama cee bëgg ñu yaatal ci bu baax a baax, ndax réew mi daa xaw a yëngu tey. Daanaka am mbir moom bu amee, nga xoolee yëngu-yëngu yi sëy daa bëri lool. Parfois nga gis nit koo xam ne day sonn ci nit, moo xam muy ku góor ki, moo xam muy ku jigéen ki, di sonn ci nit ki. Ginnaaw bi mu ci sonnee léegi nag, daanaka mën na koo defal lu ne, mën naa daj ci jëmmam ju lu ne, waaye daanaka ak wor moo cay mujj. Parfois nit woo la ne la nit ki kat damaa nekk ak moom, defal naa ko lu ne, taxawu naa ko lu ne, am njàngam maa ko daan fay nangam ak nangam, waaye daal daa mel ni ci tànki war la jëm ak man. Loolu tax na ñu gën a soobu ci wàllum nopp gi. Nopp nag nii koy sëriñ si di waxee, loolu du nopp. Nopp dafa am, not am. Nopp dafa am, not am. Gis nga doomu aadama, gis nga foo dégg aw tur aku santam, am na ku ko tudd ci bu réew sante noonu. Moo tax nopp kenn du ko takk ci turu doomu aadama ak santam. Da ngay fexe ba doomu aadama bi nga xam ne mooy sàkku nopp nga xam turu raw xaanam, turu raw xaanam. Fexe ba xam ki nga xam ne moom la bëgg mu jublu ko, nga xam it turu raw xaanam. Gis nga turu raw xaan yooyu ci ngay liggéey nopp goo xam ne du dañ ba illaa yawmi diini. Wallahi kax ba amul kenn ba xam nga. Gis nga suñu borom moo ne ci Alxuraan: laa yaxlamul xaybu illallah. Mbooleem lu ñëw ci moom lay jóge. Waaye gis nga am na yoon woo xam ne bu ci nit awee, ku Yàlla bind ci àdduna mënul tee loolu am, muy nopp. Am na ci yoon woo xam ne mësuma nobal nit mu woowaat ma ne ma sëñ bi kat nangam ak nangam. Wallahi kax ba.
Mosoo noobal nit ki te nopp gi jàppul.
Wallahi lancimi ak kum mën a doon, te man ñi ci ëpp ñi may nobal ay nit yu weex la ñuy doon, te mësuma cee defal nit nopp mu woowaat ma téléphone ne ma wala mu woo xale yi ne leen nopp gi nangam ak nangam. Li koy waral mooy xam am mbir da nga koy maîtriser te xam ko te jàng ko, te nopp gi ñi nga xam ne ñoo ngi koy nopp, képp koo xam ne kuñ ci takk la, wallahi kax ba di nga dem ba bëgg ñu dindiwaat ko ngir xirtal gi ñuy xirtal ki nga xam ne moom ngay sàkku. Xirtal gi ñu koy xirtal dina dem ba yéem la ngir topp gi mu lay topp. Nopp moom dañu ci dul maslaa ku Yàlla bind ci àdduna. Liñ lay wax lenn la: bu fekkee ne danga koo bëgg ngir soxna, da ngay wax. Bu dee da nga koo bëgg ngir leneen, liggéeyuñu ci. Képp koo xam ne ki nga koy def doonul sa soxna, duñ la ko defal. Waaw, moo tax nopp doonul loo xam ne lu ñuy liggéeyal ñëpp la, waaye képp kuñ ci jëflanteel, wallahi wallahi lancim di nga jàppaat nit andi ko ci ñun ñu liggéeyal ko.
Sëñ bi, xeeti cangat yi, yan xeetu cangat la yii nii, genre cangat yi?
Waaw sëñ dégg, xam nga yow nag da ngaa xaw a sob, ndax daanaka yii bëgguma woon muy feeñ ci mbir mi. Waaw, yii bëgguma woon muy feeñ ci ndi. Waaw, lii nag moom képp ku ko lal
Képp ku sangoo lii.
Képp ku ko laal.
Waaw.
Moom di nga dem ba yaakaar ne yow jinne ci boppam moo lay jox.
Allahu akbar. Maanaam lii ci alal lay dox.
Da cee gaaw lool.
Lii ku ko sangoo am xaalis.
Dama ne lii.
Waaw.
Képp ku ko sangoo, maa ngi lay waatal ci Sëñ Tuubaa ne balaa koor gii ñuy dëgmal di jeex. Billaahi dinañ tudd say millionnaire, barki Sëñ Fallu.
Allahu akbar.
Lii doxul ci xaalis yu ndaw yi sax, da cee doxul.
Allahu akbar.
Benn da nga koy sangoo, nit sopp la.
Waaw.
Jox la xaalis bu dul jeex. Wala nga sangoo ko.
Waaw.
Sëñ dégg lii daal moom wax dëgg Lii daal doon na loo xam ne képp ku ko jëfandikoo,
Su ko leeral daal. Waaw.
di nga xam ne jëfandikoo nga loo mësul jëfandikoo ci àdduna.
Alhamdulilah.
Ok.
Ay ci numéro téléphone sëñ Babacar ambassadeur mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Mais sëñ bi, bëgg naa tey ñuy waxtaanee ci li nga xamante ni yaa ngi koy liggéey te ku ko jëfandikoo tukki da koy yomb. Digg naa yor nga secret boo xamante ni tukki ak këyit dafay yomb nit ki ci kaw boo ko ko defalee. Jamono ji nag ambassade yi ñu ngi rejeté, ñu ngi rejeté, mais nga ne mag lii ku ko laal rek tukki dana ko yomb.
Waaw, loolu nag wàllum papier la ma ci waxoon rek laa ci waxaat. Moom li niñ koy liggéeyalee ñëpp mooy amul looy laal. Li ñuy liggéey ci saw tur lañ koy liggéeyee. Amul leen loo xam ne luñ lay yónnee la wala luñ lay jox la, te bu la soobee liñ lay liggéeyal soxlawuñu nga ñuy jox daara. Waaw, suñ la liggéeyalee ba nga teg sa bët lay la war ci suñu diggante nga def ko. Waaye laaj ñu ci kenn lenn ci wàllum papier. Liñ ci yor nag doonul loo xam ne lu ñëpp yor la. Lenn la fi suñu borom fii la ko def. Te kenn képp ku ko mos di nga xam ne lii nga laal nii wóote naag la nga daan laal. Ok, jërëjëf.
Waaw, ñu waxtaanee leen loo xamante ni muy cat ak rab. Cat ak rab lan moo ko mën a dindi ci yaram?
Daa doon loo xam ne moo solal ñëpp suñ dégg. Bari na nit ñoo xam ne fi ñu toll ci jamono fu nu waroon a weesu la. Bari na ci nit ñoo xam ne ñu waroon a gudd fan lan. Ndax yonent bi daa mas a wax ne samay ñooñ buñ doon 100 personnes, 400 personnes yëpp cat moo leen fi jëlee. Nga xam ne kon cat ndawul. Bari na ci nit ñoo xam ne dund gu teey lan waroon a dund, dund gu diire. Waaye cat fexe na ba cat daal fexe na ba seen dund gépp daa tënku. Moo tax nit ñi lu ñu war a wut lu kaaraange lan. Waaw, nit a ngi toog, jigéen toog na ba màgget te amul borom kër, te leen topp ko lu dul cat wala rab. Moo tax daal lu nit ñi war a jug la dem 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 jublu ci, moo xam ak ku mën a doon nag. Waaw, rab nag doon loo xam ne lu sonal nit ñi la it. Bari na jigéen ñooy gis ñoo xam ne ñu war a am tuut tànk lan war a am doom, daanaka seeni raw téye leen ba daanaka mënuñoo am doom. Day dox sax ba jigéen ñi nga xam ne dañuy faral di gis mbaax dem ba gisatuñ ko. Dañuy dem ba daanaka bu période bi ñu koy gisee buy ñëw dinañ ko yëg, dinañ ko sentir, waaye duñ ci gis mbaax. Waaw, nga xam ne yooyu yëpp ci xeeti rab la lay doon. Ok, jërëjëf.
Néew kàttan lu koy sabab ak néew kàttan lan moo ko mën a dindi ci doomu aadama bi? Nit ki bëgg sëy te bu tàmbalee rek daanu ci saase, yaakaar naa am nga ci garab yoom yaa ngi ko ci liggéey, ku ko jëfandikoo dana mën a sëy lu yàgg te du daanu.
Waaw, wàllum néew kàttan nag moom daa doon loo xam ne yii dina ko waral. Benn mooy nit kuy fawee boppam. Loolu bëri na ñu koy jàmmat bu baax a wax. Beneen bi ci toppaat it mooy ki nga xam ne day sëy te tollagul fi mu war a sëyee, mooy que ni day sëy te du chaque jour rek lay sëy, mooy li muy fo day bëri. Loolu day waral néew kattan. Waaw, néew kattan nag daa doon loo xam ne daanaka lu gënul la ci góor. Benn, doo gaaw am doom. Beneen bi toppaat yi doo yàgg ak sa soxna. Bari na ci ñoo xam ne dan naan dañuy yokk awra, waaye awra kenn du ko yokk. Li waral mooy ay sidit yu dee nit dekkil ko ba mu dekki tollaat na mu tolloon, waaye awra kenn du ko yokk. Waaw, li sidit yi dee nag li koy waral mooy fo di mballu di fo ci sa awra, wala it ngay sëy sëy bu bari, loolu day rëy ay sidit. Waaw, léegi nag loolu Sunu borom dimbali nañ ci képp koo xam ne ku mu jot la, moo xam muy néew kàttan, moo xam muy fooye sa bopp. Am na ci loo xam ne buñ la ko joxee nga jëfandikoo ko, leen li nga diw ko ci sa awra, wallahi xasimi doo foowati ci sa awra, te it doo caaxaan caaxaan bu bëri, te it sa kàttan nga amoon ba ngay doon tut tànk dina dellusiwaat ci yow. Waaw, doonul loo xam ne luy diire la tamit, wax dëgg Yàlla. Ok.
Xalwatu tamit gis nañ ne loo faral di farataal la muy dugg xalwa. Xalwa yan xeetu liggéey moo lay jaral ngay fatu di dugg xalwa?
Waaw, sànq li nga wax sànq nii, xalwatu moom daa doon loo xam ne moo ëpp ci lu ñuy sunub liggéey. Boo xoolee li nit di ñëw ci daara ji dañuy fekk bëriwul. Waaw, ndax li ñuy tëju daa bëri lool sax ci wàllum xalwatu. Xalwatu yi ñeen li ñi ëpp ñu koy liggéeyal mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci loxoy yoon. Dañuy nekk ci loxoy yoon ak ñi nga xam ne dañuy am ay problème ci ay entreprise wala ay ci wàllum gouvernement bi wala yeneen ak yeneen. Ak ñi nga xam ne dañoo bëgg alal ju gaaw joo xam ne daar daar lay doon. Alal joo xam ne daar daar lay doon. Lépp nag ci wàllum xalwatu lañ koy liggéey. Ak famille yi nga xam ne dañuy jaxasoo ba daanaka tuddante yeeg liggéeyante yeeg pour ñu boolewaat leen, jubóolewaat leen. Loolu ci wàllum xalwatu lañ koy liggéey. Ak ki nga xam ne daa bëgg yëkkati ko yëkkati ko gu gaaw, moo xam muy kuy yëngu ci wàllum musique wala keneen ku yëngu ci wàllum lépp looy yëngu daal te bëgg nit ñëpp bu ràññee la ci. Loolu it dañ koy duggal xalwatu. Ndax daa xalwatu li tax ñu naan xalwatu mooy doon liggéey boo xam ne borom daa teg diw, daa yàkkamti. Liggéey bu yàkkamti nag moom li ci gën a gaaw mooy xalwatu. Xalwatu nag doon loo xam ne boo ca duggee dañ lay wax doomu aadama bi mooy kan, wax la ci yan xaatim nga ko mën a ñaanalee, yan sarax lay génne, wax la couleur yi mu war a sol, wax la it sarax yi mu war a génne, wax la heure bi nga xam ne bu dee daa soxla dara war ko ca wuti, heure bi mu koy wuti jee pour am ko. Yooyu yëpp doon la koy wax. Léegi nit ki nag bu xamee loolu daanaka ajum yëpp saafaroo na. Ok, jërëjëf.
Bassirou Diomaye Faye bokk na, bàyyi nañ ko, ndax jàppoo ni musiba bii moo nar a teg état bi leen nar a metti ëllëg?
Waaw, yooyu nag daanaka duñ ci faral di yaatal, ndax dañuy bëgg lépp lu ñuy wax rek mu doon loo xam lu ñu xam la te maîtriser ko. Waaw, waaye nag ñoo ngi ñaanal daal ci réew mi nga xam ne moom lañ nekk muy Sénégal, suñu borom def ci jàmm ak mboolem réew ak fu waay mën a nekk ngay jullit tey wuyaa sa doon laa ilaaha illallah. Ñoo ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk ak foo fépp foo mën a nekk ci àdduna. Ok.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Ok, ñoo ngi leen di ziare ñëpp rek. Ok, di jégaluwaat bu baax a baax nag ku dégg kàddu yi nga xam ne dañoo xawoon a coono yi bis bi jàpp ñu lool. Waaw, bis bi ñu jógee coono yi jàpp ñu lool, nga xam ne daanaka bi ngeen ñu bettee sax xawoon ngeen ñoo fekkee ñu xaw a sonn lool, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ñoo ngi ñaanal ñëpp, di jiital ci ñaan nag alxalifatul xam tarixatul muridiya Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal su moom yàggal ko fi lool ak xalifa généraux yëpp. Waaw, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Waaw, di leen ziyaare waat baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ñu fekk fii ñu nekk. Waaw, daanaka suñu génn nag di am di njariñ loo xam ne daanaka nit ñi dañ ko yittewoo baax a baax, waaye jot gi dañ des ñu koo may. Waaw, ñoo ngi leen di ziyaare baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëñ Babacar ambassadeur lañ doon dalal tey ngir waxtaanee liy njariñu nit ki, ngir waxtaanee nit ki ak dundam, fan la ko war a teg ba saa su nekk du ci def loo xamante ni dina ko mën a réccu, wala nit ki bu fekkee sax dafa jafe-jafe yu tàbbi ci jëmmam ji, nan la mën a def ba jafe-jafe yooyu seppeeku ne dëkk. Borom xam-xam la te ku Yàlla dimbali la ci wàllum ñaan Yàlla, borom baatin la. Sëñ Babacar ambassadeur, mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.